Am facture bu yokk ci ñoom wala électricité dem ba mu toll foo xamante mënatuñ kaa fay, day am ay impact yoo xam dina am ci ñoom. Li nga mën a def rek mooy équilibré. Équilibré bi muy am mooy wàññi production, te production bu ñu waxee day wàññeeku, forcément dina am ñoo xam dañu leen yóbbu chômage technique, te loolu bu xasee ba am entreprise, bu yàggee ba yàgg, yaakaar naa entreprise bi dina mujj tëj bu baax a baax.
Ndeye Fatou, jafe-jafe courant bi tàbbi na ba ci boulanger yeeg ministre bi ñu ngi jox leen ci ay kaddu. Ñoom wane nañu ne kaddu yu ministre bi jàpp na ne kon noppeeguñu ngir amal waxtaan ci wàll wi ndax yokk la nu bëgg.
Seen sañ-sañ la, parce que ni ñuy def bay liggéey, ñoom ñoo ko xam. Lañ cay dépensé it ci seen poche lay jóge. Bu fekkee ne nag bu ñu demee ba def seen i calcul gisuñu seen bopp ci njëg yi, mais bu leen neexee yokk, parce que ñoom it lii di ministère bi wala sax nguur gi joxu leen njëgu blé bi ñuy utiliser wala sax fayalu leen courant yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo. Kon nag suñu demee ba courant yokk, mais aussi intrant yi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyee mburu, suñ ci gisul seen bopp, am nañu sañ-sañu yokk. Maintenant li war a am mooy état mooy jël subvention daal di ko def ci li nga xamante ne mooy ci li ñuy liggéeyee, soit mu def ko ci blé bi, parce que blé bi, ce qui est sûr, taxe yi nga xamante ne moom lañ ciy def xëy na mooy tax njëg li di kawe. Mais bu fekkee ne wàññi nañ ko, te loolu état mën na ko, war na mën a gën a jàppandi li nga xam ne moo di njëg yi.
Mi ngoog Fatou Abdou, bokk na ci itam jafe-jafe muy industrie yi yëg lool sax yokkum courant bi. Économiste bi sax dem na bay wax ne boo moywul jeexital yi dina tàbbi ba ñoom ñu tëji seeni entreprise.
Ay dépenses de plus la yoo xamante ne tey entreprise yi wax nañu ko def te pourtant prévoir wuñu ko. Muy jafe-jafe boo xam ne nag muy les entreprises, muy les boulangers, kenn moo leen ko teg, muy la Sénélec. Xam nga maître Massokhna Kane ay jamono daf fi taxawoon ne dañu war a auditer Sénélec parce que dafa bëri lu fi jaar ci ay coow yu jógee ci Sénélec, jógee ci Akilee, jógee ci Sutelec. Aujourd'hui Sénélec ak les consommateurs encore. Am na ay jamono mbirum compteur yi indi woon na fi problème ba indi fi jàppante bu mag ak ki nga xam ne jamono jooju moo nekkoon ne directeur général de la Sénélec ci benn réunion boo xam ne mi ngi doon am fii ci hôtel bu Ndakaaru. Aujourd'hui beneen coow mu judd ko ci ñi nga xamante ne mooy la Sénélec ak les consommateurs. Il faut que ñu respecter Sénégalais yi. Mënoo xëy suba teel ñu indi la une facture boo xam ne dafa multiplier quatre fois ou cinq fois. Indi la facture di la jox comme réponse que dañu juum, wala dindi la sa compteur comme li ñu tàmbali di wax nit ñi, te it mu leer naññi ne la boo fayul dañu koy déjjati dem tegal la fa woyofal. Qu'est-ce qui se cache derrière? Autant de choses yoo xamante ne aujourd'hui, Mouhamed, war nañu ci leeral Sénégalais yi et que prix yi ñu delloo ko foofu, wala état bu Sénégal bi subventionné woon wax lu leer ak askan wi nga xamante ne ñoom ñooy am jafe-jafe boobu nga xam ne kenn moo leen ko teg, muy Sénélec. Les Sénégalais mënuñu fay facture ñi nga xamante ne ñooy liggéey biir Sénélec tey consommer courant bu bari. Mënuñu fay facture les retraités yi nga xamante ne ñu ngi Sénélec, te amaana am na ci ñoo xam ne seen kër yi dootuñ ko fay ak les cadres. Ñoom nañu xool naka la ñuy doxalaatee ba ñoom ñuy fay courant, mais aussi ñu soulager Sénégalais yi, jox leen facture yoo xamante ne moom la ñu consommer. Je pense que loolu mooy solution bi.
Beneen secteur, beneen jafe-jafe, Fatou Abdou, muy lu jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi. Déficitu enseignant yi mën na ci def ab taxaw seetlu, mi ngi gën di jéggi dayoo. Mën nañ ko sax xayma faf ci lu toll ci 550 ci ay enseignants ca Kolda, 417 ca Sédhiou, wala sax 258 ca Ziguinchor. Ñu jël rek région yooyu ndax bëri na ci ay région yu am jafe-jafe déficit ci wàllug jàngalekat. En tout cas li ni mel bu ñu ci jugul, lu jëm ci école yu ci bari bari nekk ci région yooyu ma leen limal ak yu ñu limul sax dina tëj. Alassane Balde.
Bu dee at yi ñu génn nag, revendication syndicale yi moo ëppoon ci coowal ubbite école atum ren bi 2023 2024 nag. Bokk na ci jafe-jafe bu ci gën a fës mu di ñàkkum ay enseignant ci yenn ci ay bërëbu jàngalekaay. Suñ sukkandikoo nag ci xibaar yi mujj, daanaka lu ëpp 8000 ci ay enseignant ñoo ñàkk jamono ji ci mim réew. Moo ne nag syndicat yi nga xamante ñoo boot ci wàllu googu nag artu woon nañu nguur gi jëm ci jafe-jafe bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko, te buñ ci moyul dana indi ay cooxe ci ndorteelu njàng ak njàngale mi. Ci Ziguinchor, lu weesu 72 école yi nga xamante ne dañ leen yàqate woon ci manifestation ñu weesu, académie bi nag am na lu toll ci déficit d'enseignants lu toll ci 258 ci ay jàngalekat. Ca diwaanu Sédhiou it, foofu it lu toll ci 417 ci ay professeur ak maître lañ daal di dese. Ana lan la ñu mën a waxee ci Kolda bi nga xamante ne foofu la yëf yi gën a takarnaase, ndax seen lim toll na ci 550 ci ay enseignants yi nga xamante ni faaw rek ñu recruter leen atum ren? Raf ci dolli it yeneen académie yi foofu it am ay jafe-jafe yu tax mu mel nag jot na nguur gi daal di indi ay saafara nu mu gën a gaawee gannaaw ñaari ay bés bi ñu tàmbalee lii di njàng mi. Bu ko moyul, kaas yu bëri atum ren du ñu tijji ndax ñàkkum jàngalekat ci élémentaire bi, wala sax ñu daal di bâcler li nga xamante ni mooy njàng ak njàngale mi ci daara yi dugg dóome yi ak lycée yi.
Alassane Balde, situation bi ni mel, secrétaire général bu SAEMS waxoon na ne mën nañ koo xaar ndax ñu ngi ko doon séntu ngir tàbbi ci. Moom El Hadj Malick Youm mi ni jokkool wax na ne ci jamono jooju mi ngi ñu ngi laaj fan la recrutement spécial bi toll. Ca noonu itam buñ ci tàbbee mën nañ ci dund lu jëm ci recrutement yi nga xamante ni ñu fare ci seeni parti lañu koy defal, te loolee beneen jafe-jafe lay andi. Ñu teelu ko.
Ndax jàpp nañ ne tey bu nguur gi jëloon ay jàngalekat yu doy, dana tax ñu mën a gën a ñoŋal njàng meek njàngale mi, di moytu tamit wàññi gi ñuy wàññi waxtu yi nga xam ne moom la xale yi war a jàng, wàññi tamit li nga xam ne mooy ay tëj ca l'école yi ñuy gis ak ay maanaam classe yoo xam ne dan naan ñi amul jàngalekat bu fa ne. Ñu jàpp nag ne tey am na tamit doxalin wu nguur gi di jëm di ko jéem a wëyalee. Def nañ ko daaw muy li ñuy wax recrutement spécial. Ñu waxati ren bi ñu defee seen conseil interministériel bi ñu def àjjuma 22 ci weeru septembre wii waa passé, ñu ne daañ ko defati mu 5000 yu ñu jëloon daaw. Ren tamit nas nañu jëlaat ay junniy jàngalekat. Ñu jàpp nag ne ñun syndicat SAEMS d'accord ñu tey, d'accord ñu suba ci recrutement spéciaux yooyu, ndax day indiwaat rek li nga xam ne moo fi amoon bu njëkk, muy quota sécuritaire nga xam ne ci la nguur gi daan jaar dem di jël seen ay waay politique ngir maanaam nëbb leen ci biir école bi. Ñu jàpp ne kon loolu du tey école bi mooy place bi ñu war a nëbbee ay clientèle politique.
El Hadj Malick Youm moo doon yëkkati yooyu les kàddu. Bu dee ci académie Pikine Guédiawaye, ñoom nag mbir mi romb leen, ndax inspecteur d'académie ba mi ngi dëggal ne lu jëm ci déficit bi ñoom dañ koy dund bu baax a baax. Waaye ci kaw loolu am nañu ko yaqin ci ne daañu am dispositif transitoire yu mucc ayib, su ko defee cours yi mën di fonctionner ci classe yëpp en attendant ñu affecté yenn ci ay enseignants. Bokk na ci disposition yooyu regroupement salle de classe yi ak itam wàññi nombre d'heures yi pour yenn ci ay matières ak yeneen stratégie yu ñu bëgg a teg ci kaw taabal bi ngir déficit boobee ñu bañ di ko sentir. Gànna seen.
Waaye ministère mi ngi ci liggéey bu baax, mi ngi ci liggéey bu baax, parce que yenn saa yi sax ñu yónnee ñu ay benn ñaar, mais ñun xaaruñu quand même ñu recruter enseignants yi recrutement spécial, parce que saa bu déficit amee ñun dañuy utiliser ay pexe, ay pexe yoo xamante ni bi ci jiitu mooy yenn classes yi, bu fekkee ñaari classe la, kenn bi am maître, beneen bi am maître, dañuy boole ñaari classes yi, regrouper leen. Beneen bi mooy ci wàllum surtout collège yi, souvent bu ñu xoolee ne dañuy wàññi yenn heures yi. Beneen pexe bi tamit mooy am na ay enseignants yoo xamante ni maanaam fi ñu nekk ñoom heures yi ñu amoon maanaam amuñu maximum horaire, maanaam feesuñu quoi. Ñooñu dañ leen jël yóbbu leen feneen ñu def ay complément horaire, maanaam mottali quoi seen volume horaire. Donc pexe yooyu daal la ñu utiliser actuellement ba tax na suñu classe yi quand même ñu bëri ñu ngi fonctionner.
Daañu wéyal wax ci wàllu njàng mi, waaye mën nañu def ab taxaw seetlu, Ndeye Fatou, ci déficit bi nga xam ne mi ngi wulee ñaay ci région yi, waaye sax ba ci Ndakaaru nemmeeku nañu ko. Ban taxawaay lañ ci war a mën a amee?
Man li ma jaaxal mooy nan la ñu def ba yegg si fii, parce que chiffre bi ñuy joxe, Mouhamed, loolu dafa jéggi dayoo. 45 000, mais loolu fan la ñu jógee ba yegg si fii ci ñàkk lii di enseignant ci biir classe yi? Loolu laa bëgg ñii di ministère de l'éducation ñu indil ñu ci tontu, parce que ñoom xëy na ñoo seetaan ba mbir mi yegg si fii. Maanaam béy way mbuus ba tey jii ñëpp jot ci. Beneen wàll, lan lañ wax? Éducation moo jël 40 % ci suñu budget, mais 40 % yooyu lan lay jëriñ lu dul jël ci ay enseignants dugal leen ci classe yi, mais aussi fexe ba école yi nekk ci conditions yi nga xam ne moo mucc ayib. Mais boo déggee enseignants yi, da nga naan lan lañ def ci secteur de l'éducation? Yàggul dara am na ñu fi toogaloon ci seen show, lan la ñu wax? Ay craie sax am na ñoo xam ne ñoo koy cotiser pour di ko jàngalee. Lu jëm ci fourniture yi nga xam ne maîtres yi moom la ñuy yittewoo sax, ñoo koy jël ci seeni poste di ko jëfandikoo. Mais loolu ça veut dire que état bi li mu war ak ñii di waa enseignement bi defu ko ba mu mat.